واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Wajal bi jaahil muntaqa xayaati riayat alqurani sil ayaati. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, ñu ngi lay siyaar, di la ndokkeel ci at mu bees mi, di delluwaat di am mbégte ci indiwaat liggéey bi fi sa kanam, ngir bokk gi nga ci bokk ak ànd gi nga ko ànd ak mbooloo mi. Ñuy tàmbali nag ci di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Mboolem ñi muy liggéeyloo, ku mel ni sëñ Xabbaan mi nga xam ni liggéey bi moo yore mbirum daara yi, ñu di ko siyaar, di ko ñaanal moom it, ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo ko tàbbal ci 4 safar, mu dugg ci programme màggal gi, ñu koy ñaanal moom it fan wu gudd ànd ak wér. Ak yow mii nga xam ni it bañ ko tàmbalee ba léegi ñoo ko ànd, kuréelu soppe Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul yi, nga nangu koo jiite ci jëf ak ci wax ak ci lépp. Moo waral nag biñ demee ba egsi ci luñ def ñeenti yoon ba nekk ci juróomeel bi, fañ daan jaar rek la ñuy jaar, ndax duñ ci dara, sa maam ju tedd ji rek tax ñu di ko def. Ñaan gam ñaanoon di taxawu ñiy jàng alxuraanul karim, te lum ñaan moo am, ndax jataay bi ku fi ñëw tey loolu rek ci lañ la fekk, lépp daara la. Ñiñ fi njëkk a fekk ñuy ay soxna di waxtaan ci luy jagal daara ak luy jagal gone yi, ci yar leen yarub lislaam, waaye nag yar bi nga xam ne moom la Cheikh na Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul nekkoon, nga xam ne day yar seen ruu, yar seen lépp, loolu lañ fi fekk. Bi ñi mujj jóg, nga xam ni ci li yor wér-gu-yarami gone yi, ndax ku wérut doo mën a jàng. Ba lii ñuy joxaat léegi it weesuwut loolu, mooy teral gone yi ak mag ñi jàng alxuraan te mokkal ko man koo firi. Bañ ko yëkkatee ba léegi nag am ci ndigal sëriñ bi, ànd ko ñëpp, muy waa kër Sëriñ Tuubaa ñëpp, nga am ci taxawaay bu rëy bu rafet. Moo waral lum xat-xat faw ñu ñëw yeesalaat, gën a ànd ak yow ci liggéey boobu, xamal la fam toll. Mel na ni loolu sëñ Xaali dana la ko leeral. Tey nag ma ñëw ànd ak sëñ Fallou Seck mi nga xam ne moo yore lépp lu coordination bi, ak sëñ Xaadi Jaxate mi nga xam ne moo yore lépp lu jëm ci wàllu inscription yi ak wàllu atte gi. Ñu di la wax ne alhamdulilah, tàmbale woon nañ ko, bañ tegee rek daaw lañ yëkkatiwaat juróomeelu édition bi. Ñu di ci dox nag ba egsiwaat ci bërki démb ci tamxarit, bisu tamxarit gi juróom-ñeenti fan ci lañ doon tànn ñi nga xam ni ñoo war a dem ca jongante ba, muy première safar, muy deux safar ak trois ak ñeenteelu fan ci weeru safar. Foofu lañ toll. Di la wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, ñi ngi sant nag Sëriñ Tuuba, ndax luñ ci def lu ne mooma, ndax amuñu man amuñu kàttan, te dara mosu cee laal suuf. Fuñ ci toll rek toll na fa ak ñun, defal ñu ci lu kawe suñ njort. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di feddali loolu rek moo ñu fi indi, sag yaatal ak sag bëgg lépp lu sëriñ bi bëgg, loolu moo ñu fi indi. Di la wax ni la fañ nekkoon rek fa lañ nekk. Bu ngeen ñu yeexee gis wala ngeen ñu yeexee ñëwit, du dara lu may ne ci liggéey ba rek. Waaw, te biñ ñëwee it lañ fi fekkoon lu ko raw rek lañ fekk, mooy ak yaatal ak bëgg ak safoo. Kon nag yàlla na la Yàlla may fanu gudd ànd ak wér. Ñu ngi lay sant ci turu kuréel gépp ak mbooleem dongay daara yi ak kuy yëngu ci alxuraan ku ne, mi ngi lay sant di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ndax la sa waajur wa nekkoon muy Cheikh Chouaïbou ca loolu rek a nekk, mooy taxawu ñiy jàng alxuraan ak di ittewoo seen mbir ak di leen dimbale foo toll. Yàlla na Yàlla gën laa dëgëral, yàlla na Yàlla may la sa ngërëmal maam ci barke Sëriñ Touba. Jërëjëf, jërëjëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummati ajmain.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ndokkeel it ci at mu yees mi, di ñaan ñu fekkewaat ko at yu baree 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 bari ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu it mbooloo mi nga xam ne ñoom lañ fekk, di leen jaajëfal ci taxawaay yi, ndax yow sa digganteeg daara moom soxlawul nekk ci daara di ko door a xam, ndax ku ca nekkut it fu mu mën a nekk waa daara ña ngi koy seqal, wax nañ ko ba nga dégg ko te laaxar wa, ndax koo xam ne buñ tuddee Sëriñ Souhaïbou bu tudd la, soo amee boobu wàccukaay ci daara, ku ko dégg danaan alhamdulilah rek, Yàlla Yàlla na yàgg. Kon ñi ngi sant bu baax ci li weesu lépp, moo xam lu jëm ci jaay sët ci Ahmadul Xadim wala leneen lu mu doon nga seq kook mbooloom daara wala sëñ daara kese, ndax sëñ daara yi ñi ngi waaxul seen bopp di fi ñëw ngir seeni aajo muy faju. Kon ñi ngi sant ci loola yëpp. Ni ko sëriñ Jili waxee nag, lii moom léppam day sëriñ bi. Li tur wi mel moom la jëf ji doon, jaay sat ci Ahmadul Xadim al alamiya lil quraanil karim. Moom mi xalaat bi génnee ci moom ak ñi mu ko àndal ñëpp, bokk ci njabootu sëriñ bi di ko liggéeyal ci téere bi. Moo tax kon dara da ko cee génnut. Ba xalaat bi jógee it, ba mu daataan dem fenn, daa jaar fa mu war a jaar bàgg ci Cheikh Mouhamadul Mountakha. Yéen it ba ngeen ko déggee ngeen gàttandu ko. Gis-gis ba ca Cheikh Mouhamadul Mountakha am wax ne bu yàgg la waroon am, waaye xam naa seen tawfeex yéen la ko sëriñ bi dencaloon. Yow it gis-gis boobu rek nga ci am, ne loolu nag bu amee yow it la nga ca man kenn du la ci jiitu. Waxtu ne ngay woote di laaj fu mu toll, saa bu laajee soññee nga soññee, woo bokk it xam le ne sëriñ bi lañ koy defal. Loola it bokk yaa ngi ci, ñu ngi koy dégg, ñu ngi ciy wuyu bu baax a baax. Loola ñu ngi ciy sant lool. Ni mu daan amee nag, bañ jógee ci màggal rek lañ tàmbali dajeewaat di ca xalaat, ba bi ñu agsiwaatee ca weeru février ñu dajee lancé woon tàmbali mbindu mi ba mars avril, defe naa ba ci nit ñi xëy na niñ koy sàkkoo ba ci mois de mai ñu door koo tëj, mu xaw a jegeeg tabaski gi. Ak fan yi keroog ci yow ma tasuwaa, muy alxamis ji weesu di juróom-ñeenti fan ci weeru tamxarit bi, ci lañ dajale woon nag borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi te yëngatu ci wàllu googu, muy laj na taxkiim bi fee ca kër Sëñ Tuubaa ga. Ginnaaw tari bi dañ koy jaarale ci xarala yu yees yi, yóbbu fa ay jumtukaay, ñenn ñu nekk laaj na bu nekk ñu yóbbu leen seen néegu bopp, ñetti faran yi ci ne, muy xif suma tayasar bi, gone yi nga xam ne ñooy door a dal te Yàlla dogal seenum njàng rafet, ñu mën a wax luñ mën a dégg, ñu di leen ca soññe. Ak xaaju ñaareel bi muy xifsu kaamil, ñi nga xam ne mokkal nañ alxuraan te mën koo tajwid, ak bu ñetteel bi nga xam ne moom dañuy mokkal mën a tajwid, mën a tafsir, yëpp bu ci ne ñu yóbbu ko ci barab boppam, jox ko ay jihaasam mu visionné vidéo yi, déglu ko, def ay note. Loola fa laahi alhamdu def nañ ko ba mu àgg. Ñett yëpp benn bu ci nekk fukk ya ci jiitu tànn nañ leen. Ci biir loola it suñ borom ñu ngi cey def tawfiq ak yokkute, ndax fekk nañ ci ñeenti ñoo xam ne bitim réew la ñuy jóge. Am na ca ñaar ñoo xam ne moom Nigeria la ñuy jóge, ak kenn kuy jóge Niger, ak kenn kuy jóge Côte d'Ivoire, incha allahu taala. Kon loola moom lu am solo la. Fas yéene nag wuti bis ba muy rabiu safar, noonu nga xam ne noonu la ko sëñ Jili waxe, sa mbokk ma sëñ Basiru sëñ Abdou Khadir, moom it ba yëf yi demee ci moom la ne lii kon daa war a doon ab tàmbali ci waajtaayu màggal gi. Kon jëmmi bis ba ci boppam moom bu mënee doon rabiu safar, ñu ne ko moom kon da koy daal di doon. Kon loola it di lu am solo. Bu ko defee nag dañuy baaxoo saa buñ duggee ci weeru safar, bis bu njëkk bi ci la ñuy ñi war a tari di ñëw, ñaareelu fan bi ak ñetteelu fan bi nag ci la ñuy déglu fanweer yooyu, muy kuréel bu nekk fukk ya ci jiitu, tànn nag ñi ci jiitu. Bu ñeenteelu fan ba dikkee nag, Mooy bés ba nga xam ne ci ngeen baaxoo ñëw yéen ñii ak njaboot yi, kilifay sëriñ, kilifa yoon wi yëpp ñëw ca kër Sëñ Tuubaa gee ca Daarul Manaan, dajee fa, gone yi jàng bégal leen, ñu joxe neexal ya. Kon mel ne dal foofu la wàccaay wi toll. Waaye alhamdulilah, ren jii gis nañ ci yokkute, ndax góorgóorlu nit ñi ak njàng mu rafet mi tax na résultat yi seere seere goo xam ne ex aequo yi da cee bari lool lool. Nag saa boo ko gisee ci ab musaabaxa, mooy ña cey jàmbaar bari nañ. Nga xam ne di takraar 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 ba ngay dem ci benn poste fekk ñett bokk ko, nga dem ci bee fekk ñeent bokk ko. Résultat yi ka jiitu ak ka mujj, buñ la nee tey ki am kii dixième ak kay première, seen diggante lu tuutay dox ci diggante bi, ay points yu ndaw. Kon loolu di teg leen rek nit ñaa ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax. Njàng mi barkeb sëriñ baa ngi ciy gën a tabbi, ñu ngi ciy gën a am yaakaar bu baax. Kon dellusiwaat rek, lii moo doon tànk yi, di sant ñaan ñu yàgg koo ànd tey am daluk xel ci ànd giñ ko ànd, waaye yemu ci ànd gi, waaye ñu ne soppee Cheikh Ahmadul Khadim nga ne loolu moom maa koy jiite te gannaaw boo ko doonee bu wér a wér, loola daf ñoo gën a ñemeloo baax a baax. Kon ñu ngi sant bu baax Mbacke Balla, jërëjëf. Ok, alhamdulilah.
Waa Alquran, taalibe Sëñ Tuubaa yi, liggéeykati Sëñ Tuubaa yi, maa ngi leen di nuyu te ñaan Yàlla boole ma ci yéen. Xam naa ne sëñ bi leen di liggéeyloo. Day mel ne Rabia Safar jooji du luñ làmbatu nii rek, ndax ba nëgë ni jaaxaloon na mboolem ñi gis sëriñ bi mbindam moom mi xara ci yow ma sabt Rabia Safar, te xam nañu saamena asar la dem. Kon nag junj boobu mu junj Rabia Safar, xamoon nañ daañ dem ba jamono àgg ci jamono firi ko. Mi ngi firikoo nag ci lim gën a bëgg, ndam lim ciy am muy alxuraan ji. Waaw, loolu mooy xara ci yow ma sabt Rabia Safar. Pas-pasub dem ga ci la ko suñu borom faye mu am ndamul alxuraan di te liggéeyagut. Ku liggéeyagut nag di am ngañaay lii ci alxuraan, boo liggéeyee xaw ma muy toll. Kon nag lii moom damay jàpp ne yëfi sëñ bi jaar gi mu jaar ci yéen sëñ Jili lu mat a sant la te sant samaam. Damay jàpp ne day cërub sëñ Amadou Ñang samaam, day cëram bi nga xam ne lam bokk ak sëñ bi, ndomi soxna ga, njàng ma lépp da ko fa dikk jaay ko jënd ko taalibe, def ni ñëpp yi def, te booba loolu xewutoon. Loolu nag faaw sëñ bi di ko woon ne ko sa alxuraan joojee nga fa woon kat jaay lépp ak ndomi soxna ga dikk yem ci samay loxo. Ma mel ne damaa dindi la woon ceew ba mu set wecc wecc, ma def ci sama yëfi bopp ba mu fees dell. Loolu faaw jeexital yooyu di am ci ay njabootam yu muy feeñe. Loolu moo andi lii. Waaw, du yow sëñ bi. Kon nag lii moom na ngeen xam ne rafet ci rek am, waaye day dox day dem. Nee naa la bayitu moom sa solo gaa la téye ko bu baax. Wacel bi jaayil muntaxa xayaat yi riayatal quraani dil ayaati. May la nag tawfeex ji ci gën a am, bu ne woon wacel bi jaayil Mustafa mu dikk, bu ne wacel bi jaayil Mujtaba mu dikk, waaye baatu muntaxa bi ci feeñ te ndam yi gën a yéemu ci gone yu mokkal alxuraan ci jamono yi Sëñ Muntaxa la feeñe. Loolu lépp day wone ne Sëñ Muntaxa dañ ko liggéeyloo ci alxuraan ak xam-xam, ndax li fi mokkal boobu bi mu toogee léegi, li fi mokkal ak ndam yi fi am te kenn mësu koo xalaat ci gone yu tuutee tuuti mokkal mokkalin wu rafet am ci ndam yii, loolu ci ndam yi Sëñ Muntaxa yi ñu koy limal la bokk. Kon nag waccal bi jaayil Muntaxa xayaati raayatal quraan si laayaati. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi ci yëngu, di ci def sa alal, di ci def sa man-man, na nga xam ne sëñ Jiili moomu ko, yoonum néew yi Sëñ Tuubaa ko moom, pay gi sëñ bee ko yore te moo lay fay, te Sëñ Tuubaa ñëwul bor daa am pay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
واجعل بجاه الملتقى حياتي رعاية القرآن ذي الآيات.